Serigne Touba, Serigne Touba Mbacké, Serigne Touba, Serigne Touba fi laylatil jumaa Bamba.
Artiste bu mag kër Baye Abdou Karim Makarimal Akhlaq ma jox ko da nga def.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Da nga màggal si?
Waaw, damaa màggal si, waaw.
Noo màggale?
Waaw, ñëw rek màggal comme ñëpp rek. Waaw, ñëw tàllal samay loxo ki nga xamante ne moom mooy kilifa gi rek, ah, mu dolli ma ñaan. Xam nga ñun moom, ñun ñëpp ay jullit lañu. Yaakaar naa ne muy Tiijaan beeg murit beeg laayeen beeg ñëpp, bu Sëriñ Tuubaa wootee, yaakaar naa ne ñu ñëpp dañoo war a ñëw. Waaw, sant Yàlla comme fekkee nañ ko si jàmm. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ñaan Yàlla li nga xamante ne moom mooy mbas mi nga xamante ne moom moo wàcc, Yàlla na ànd ak màggal gi rek daal dem, waaw.
Man sensibilisation ngay def ci mesure barrière yi nga xam ne sëñ bi joxe na ndigal?
Waaw, mooy comme ni ma def rek, comme ni ma def, daal di takk masque, jël li nga xamante ne moom mooy mesure barrière yi nga xamante ne moom la ñu wax ñu def ko, nañ ko def. Bu ko defee, incha Allah, dinañ màggal si jàmm, dellu si jàmm, waaw.
Tey ndax mën nañu profité en tant que Moñuxu artiste, ñu gëj la gis ci loo nekk?
Waaw, maa ngi ci liggéey nag, maa ngi ci liggéey, maa ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Xam nga ñun bu ñu làqatoo rek, kon cela veut dire que ñu ngi ci liggéey. Waaw, ñu ngi ci liggéey daal, ñu ngi ci yeneen projet yoo xamante ne nii, ci yeneen facettes yu bees yoo xamante ne nii dinañu gis yeneen ci beneen facette quoi. Waaw, incha Allah.
Maanaam dafa am lu ngeen di togg?
Waaw, daa am lu ñuy togg, waaw.
Duñ la bàyyi te laaju ñu la sa doomu ndey Kombe.
Kombe moom mu ngi Thiès, ñëwul nag, ñëwul ren. Waaw, dama ko bàyyi foofu daal.
Yaa ko tere?
Man maa ko tere.
Serigne Touba, Serigne Touba Mbacké, Serigne Touba, Serigne Touba fi laylatil jumaa.